Min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lii nag Al Azhar Touba team bi nekk Los Angeles moo leen ko nar a dégtal ñaari ay bis yu jot, incha Allah. Te li muy doon mooy yenn ndénkaane sëriñ bi nga xam ne daan ko dénk mag ñi, nga xam ne buñ ko déggee ñu nit mën nañ cee jariñu, incha Allah. Loolu la leen Al Azhar Touba nar a dégtal ñaari ay bis yu jot. Biñ koy tijjee nag mooy sëriñ bi mas naa dénk mag ñi ne leen na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. Mu ne leen am fulla mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def, fu ca lu baax yem rek nga yemale ko fa, loolu mooy am fulla. Na ngeen am fayda, mu ne am fayda mooy lépp looy def nga yemale ca nekk ci yow kese, wala nga koy defandoo ak junniy nit, nga wéet ceeg nga wettaliku ca nga def ko rek, loolu mooy am fayda. Farlu nag mooy lépp loo xam ne am na waxtu woo koy def, bu waxtu woo jotee nga dem defi ko. Lépp loo xam ne da nga ko def, fu waxtoom jotee rek nga dem defi ko, ak loo jàpp-jàpp ak loo mën a nekk. Kon loolu mooy dénkaane semaine ay bis bi. Kon Al Azhar Touba .com bu Los Angeles mi ngi leen di sant bu baax, ba beneen yoon incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.